Ci cas bi nga xam ne mooy intéressé daanaka Sénégalais yu bëri, ñor na leen parce que ñoom ñaar ñëpp ce sont des personnes influentes, muy kaawu Mame Ndiaye Savon ak ki nga xam ne mooy Fou. Fou mujj na takk Mame Ndiaye Savon ñaareel. Ban jàngat nga ci am ba nga yëgee nouvelle bi nga xam ne xew na ci diggante Fou ak Mame Ndiaye Savon?
Waaw, xam nga buñ nee Fou dafa takk Mame Ndiaye Savon, lenn rek lay joxe, mooy ni jigéen ndekete du bëgg day miin, parce que Fou dafa yàgg ak moom. Du dëgg. Et puis nag dafa am ay affaires yu ci nekk yoo xam ni yu jara jàngat la quoi. Waaw, parce que xam nga tey Fou ak Mame Ndiaye biñ daan live, commentaire yi daan nañ leen boole. Ba Mame Ndiaye di ko wax ni bu la commentaire yi jayee ba nga may wax sa sentiment. Live bu yàgg la.
Live dëgg la.
Comprendre nga li mu la wax.
Dëgg la.
Léegi nag Mame Ndiaye aussi loolu Fou moo ko moom. Mame Ndiaye am na ci part, mais man damay tontu beneen bi, yeneen i ma laaj bàyyi. Parce que mooy départ de Fou départul pour takk si ko, daf doon liggéey si ak jàppale ko. Kii départul woon pour kii takk ko, dafa doon ut ku ko jàppale. Ñu ànd ñoom ñaar. Commentaire yi di leen boole. Du dëgg.
Dëgg la.
Après moom mu koy wax xamal sa lekk. Kon mbëggeel ndekete jigéen mun na la bu la miinee rek bëgg la. Du dëgg.
Dëgg la.
Defe naa tamit jigéen soo ko jàppalee rek mu nob la. Mais góor itam ku ko jàppale mu nob la. Du dëgg. Parce que ñoom ñaar ñëpp kenn ku si nekk joxe na. Joxe na daal lu jar moroomam dugg ci moom bañ ànd. Parce que gis nañ leen daal, ñu ngi leen di gis, am na yoo xam ne jarul nettali. Mais Mame Ndiaye mu ngi doog a am jëkkër ci showbiz. Parce que jëkkër yi mu amoon bi muy ñëw ci showbiz daf leen indaale. Léegi nag dañuy laaj ba xam am na yoo xam ne bu ko daan def nit yi di wax ni lii erreur la, lii erreur la, lii erreur la. Comme dem na ba am jëkkër ni, est-ce que erreur yooyu dina ko defaat?
Ah, mën na ko bañ a defaat de.
Non, xaaral, xam nga tey jëkkër am jëkkër nii yomb na quoi. Mais nga am jëkkër ba pare xam fi jëkkër di féete moo jafe. Waaw, déjà xam nga tey bu la teree nga bàyyi. Am yoo xam ne bala nga kaa def tàggu ko. Doo dem te yëgaluloo ko. Doo wax tamit te waxoo ko.
Te loolu yëpp Fou tamit maa ngi ko doon motal ci.
Waa non, Fou mi ngi woon ci wetu Maam Ndiaye. Te terewul Maam Ndiaye mi ngi doon def erreur yooyu.
Non, Fou éviter loolu na ko erreur yu bari nag.
Waa xaara xaara, ma ni. Même Fou di ci jàpp erreur yi doon na génn. Du dëgg. Mais Maam Ndiaye actuellement nii lu mu daan def, am na lu mu daan def ñu ko daan baal. Lu bari. Parce que jigéen bu sëyul bopp cokkeer lay yor. Mun na defee nu ko neexee. Mais jigéen bu sëy am na erreur yoo xam ne kenn du la ko baal, ñi am xalaat duñu la ko baal. Su yeboo mu xam loolu. Ba pare tey amul maa parce que Fou du munta taxaw mukk ni Maam Ndiaye bett na ma. Maam Ndiaye tamit munta tax du taxaw mukk ni Fou bett na ma. Parce que xam nga lu tax bett ma, bett nga ma génn ci seen diggante. Danoo yàgg.
Dañoo miinante.
Du dëgg.
Dëgg la.
Kon tey lépp lu waay def sa moroom ci ñoom ñaar yaa ko tey. Du dëgg. Kon sëy boobu loolu am na ci. Segam nag Yàlla boole na leen bañ sëy. Yàlla na sëy bi mel ni sëy Faatumatu bintu Baak Aliyu.
Amin, amin, amin.
Yàlla na sëy bi barkeel.
Amin.
Mais c'est-à-dire Maam Ndiaye bu dafa war a téye Fou bu dëgër ak fukki loxoom ak juróom-ñaar. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Maam Ndiaye dafa bëri ñu ko bëgg ci dëkk bi. Di ko toppandoo.
Dëgg la.
Yàgg nañ ko toppandoo ci lu nekk. Mais topp biñ koy toppandoo fekkul mu yor jëkkër. Nii nag dafa yor jëkkër, kon dafa war a def ci boppam ni képp ku koy toppandoo day toppandoo waale ni muy sëyee.
Dëgg la.
Su yaboo nag.
Kon influent.
Mu xam ni
influent, c'est une personne influente daal.
Ok, moom Waaw, bu yaboo mu xam ni li woon wonni na.
influenceuse la daal. Dëgg la.
Su ko wonni lu Yaa ngi dégg? Jëkkër da koy wonnil.
Dëgg la.
Du dëgg? Fu aussi bu yeboo mu jàpp si xelam ni lu woon wonni na, parce que am na erreur boo xam ni soo dendeek sa jabar mu koy def, dañuy jàpp ni sa taxawaayu góor fan la féete. Te Maam Ndiaye lenn rek moo ko manqué. Mooy mu am encadrement te déglu.
Déglu bu baax.
Xam nga mun ngay toog ak ay nit te doo leen déglu.
Dëgg la.
Sa xalaatu bopp rek doy la. Bu dee nag sa bopp, sa xalaatu bopp maas, su fekkee dalaa doy. Est-ce que xam nga Maam Ndiaye bu fekkee xalaatu boppam da koo doy, dina mës a dem ba boppam da koy jaaxal.
Ah bon?
Man maa la ko wax.
Wax nga dëgg de.
Maas, képp ku sa xalaatu bopp doy, di nga dem ba sa bopp dalay jaaxal.
Da lay mën.
Parce que Yàlla sax wax na ko. Nee na bu fekkante ni yow jéemoo si sa bopp dara, di nga dem ba sa bopp dalay jaaxal. Yàlla moo ko wax.
Dëgg la.
Jéem si sa bopp dara, xam nga lan la? Mooy nga am kilifa. Parce que bala ngaa xam ni parce que jëkkër wéeruwaay la, xam nga wéeruwaay.
Waaw.
Jëkkër wéeruwaay la, yaay wéeruwaay la, papa wéeruwaay la, xarit bu baax it wéeruwaay la, dëkkandoo bu baax wéeruwaay la. Xam nga lu tax mu nekk wéeruwaay? Te Maam Ndiaye war koo xam. Est-ce que xam nga balaa ngaa xam ni wéeroo baax nga toog ci tabulier bëgg a wéeru?
Booy fudd de doo ko tey.
Non, xam nga jëkkër, est-ce que xam nga jigéen ñi dañ leen war a jàngal jëkkër fan lay nekk ci nit, ak boo amul jëkkër fan mooy palaasam te nekku fa. Gisoo jëkkër fi muy nekk ci nit mooy saa boo xasee am jëkkër, am jëkkër gi day nekk ci sa bopp, am naa jëkkër, am naa jëkkër.
Sa conscience.
Koo romb tamit, xoola, koo romb tamit danaan am na jëkkër. Ba pare jigéen ñi war noo def benn jàngat. Léeg-léeg da ngay romb góor doo ko xam, du la xam, mu lay woo te du la xamaa, te yow amuloo jëkkër. Boo amee jëkkër nga romb góor du la woo. Lan xoola, lan mooy wan góor gi ne kii am na jëkkër ba du la woo? Lan mooy wan góor gi ne kii amul jëkkër ba tax mu lay woo?
Mooy cër bi ak wormaal bi nga xam.
Waa kay, kon loolu moo lay wan ni jëkkër dafa foor si nit ba nga xam ne Yàlla fi mu koy def ci yow. Gisoo góor bu la xoolee rek dina xam ba xam am nga jëkkër wala amoo jëkkër. Te loolu du xam-xam lu Yàlla di def si moom la. Jigéen ñi aussi noonu war nañ koo mën a jàngatee góor tamit boo xam ne dafa am kilifteef. Xam nga góor bu même bu amee jabar, jigéen xaj na ci parce que war na takk ñeent.
Ñeent, waaw.
Mais góor dong mooy xool jigéen ne kii am na jëkkër du ko woo. Gu jigéen du mës a xool góor bu ko soppee rek day intéressé wu.
Dëgg la.
Du dëgg? Mais lu ma bëgg rek mooy Maam Ndiaye mu yeewu ci amul jëkkër gi quoi. Parce que tamit balaa takk bi di am dañ ko daan fooyee.
Fooy ci naka?
Non, ay temps buñ am na si yoo xam ne ay bad buzz la, dañ daan wax ni fu day génn day takk Maam Ndiaye.
Ah, faux mariage yi, faux mariage yi, faux Boo dañuy jékki-jékki accouplé.
Du am. Waaw, faux mariage yi. Waaw, ok, xanaa am loo Gisal loo bëggul bu ko fowee Yàlla day fas.
ñoom ñaar. Wala Waaw, bëri na.
Xanaa am loo tey. Su ma la boole woon ak benn jigéen ngeen bad buzz, may wax naan maas takk na diw, boo ma boo si am na ñoo xam ne seen gémmañ.
Mais loolu am na solo, ah, parce que pourquoi les Sénégalais n'arrivent toujours pas à croire que le mariage est bel et bien fait? Parce que ñu bëri nee nañu mariage bi amul, faux mariage la waat. Parce que bëri na ñi nga xam ne démb woor nañ ma, di ma ne mariage bi est-ce que am na? Est-ce que lii du ay faux? Est-ce que lii dëgg la? Parce que man dama jàpp ne papaay Mame Ndiaye toog na fu ay nijaayam ak ay frère am ñu mu bokkal ndey ak baay déplacé wu nañu. Ki nga xam ne mooy mariage bi dafa ji nañ ko ca jàkka ja. Ñu takk sëy bi ci jàkka ji. Noddu ñaari tur yi. Souleymane Dia ak Mame Dia.
Waaw.
Nekk ñoom ñaar sax ñoo bokk sant, Dia lañ sant.
Waaw.
Démb laa ko xam.
Waaw.
Kon nag sëy boobu bu ñu demee ba def ko ci jàkka, est-ce que jarati na Jimbori ñuy laam-laame am na wala amul?
Non, xam nga ñaari ja moom buñ leen yóbboo ca jàkka ja wàcc nañ.
Ah.
Lu dëgg.
Waaw.
Kon jaratul di am sikki sàkka. Sikki sàkka bi ci am ñoom ñoo ko ci def parce que bad buzz yi dafa bëri woon.
Dëgg la.
Mais dama lay wax benn affaire, gis nga loo bëggul koo bëggul bu ko fowee. Xoola, dafa am sam benn sëriñ boo xam ni Touba la nekk quoi, sëriñ Mbàkke Mbàkke la. Daf ma daan seetaan ci théâtre, mu ne ku gis Jimbori indil ma ko.
Ndeysaan.
Benn bis ñu gis ma ne ma sëñ bi kat dalaa soxla, sëñ Murtala Juma Mbàkke la.
Doomu Serigne Fall.
Ah, sëñ Moutala Juma.
Waaw, ma dem si moom.
Ànd naag Waly Seck.
Waaw.
Màggal gi mujj bii.
Waaw.
Ñu dem seeti ji ko.
Waaw, man mus Man bi may théâtre mus naa dem foofu, mu arrêté li muy def lépp ndax man.
Moutala Juma. Yii.
Parce que ni ma mel la.
Daa am ñaan de.
Ok, ni ma mel si wax ji bi may théâtre, noonu laa meloon ci wax ji. Après mu yëkkati café bis boobu sax may nañ ma fa wëli su bàyyi laat. Parce que benn murid laa gis ne ko mais doo ma may lii, mu ne ma da nga ko bëgg, mu ne ma suba ñëwul. Mu gàddu wëlis yan ma ko, ma defa ni ma ne kii day kaf wala lan, wëlis yu bees tax si laa xam ne murid moom saa mooy loolu.
Ndeysaan.
Comprendre ñu wax danoo xër. Léegi mu ne ma xoola, mu dee ma.
Dëgëral taxawaayam.
Mu dee ma.
Nit ku baax la.
Xoola, mu dee ma.
Waaw.
Mu ne ma gel ak yow, mais bul def comme mandi mandilu wala bon bonlu. Nee na am na ñu xam ne bu ñu si tegee ba dootoo ko bàyyi. Kon daf ma misaal. Ba pare mu ne ma sama waa ji, ma ne waa, mu ne ma est-ce que xam nga da ngay dem? Moo tax feebaroon naa fi tëdd lu yàgg te ñëwuma ci aar. Mais bu ma fàttalikoo waxu sëñ bi rek, dama ne kii doomu sëñ Fall warul wax damay dem daal.
Sëñ Moutala Juma bu la waxee loolu rek.
Comprendre Non, dama laa wax, dafa gis nga bu ñuy toog noonu.
Yu mbëri sëñ Moutala Juma wax na la loolu.
Wax na ma loolu. Ki doon teg kaset yi foofu nekk réseau man bi, du ma ko fàtte, Njoogu la tudd. Njoogu moo branché kër gi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mu si Njoogu sax la wax ni nu may def ba gis Jimbori ñu yóbbu ma. Mu ne ma saa waa ji, est-ce que xam nga da ngay dem? Da ngay dem jooju moo maas loolu laa gëm ba buñ la fu doom bu ma toogee ci plateau resuma dara. Man loolu ma jàpp daal laa wax ni comme wax na ko rek.
Jimbori, sëñ Moutala Juma mu ñaanal nga gis ko.
Waa, ma ni comme wax na ko rek te li mu waxoon nekk na parce que maa ngi nii.
Yaa ngi nii.
Comprendre li ma la wax.
Di yëkkati.
Waaw, mais feebaroon naa ay at ñëwuma si aar. Mais bu ma fàttali ko saa waaj, est-ce que xam nga da ngay dem? Rek da ngay dem jooju.
Ndeysaan.
Xoola, am na benn jigéen sax bu nekk Kaolack bu ci xaritoo woon ak man ci kanamu sëñ bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Nekk sama jigéen pour wax la ne am na seede quoi.
Ndeysaan.
Mais dama lay wax ne Mame Ndiaye, Comme ngay foowee maas ak diw.
ñun waaw.
Am na ñoo xam ne bu seen bët tegee day am.
Waaw.
Gisoo nii, xoola ma wax la dara, erreur bu ngan na nii ngay jouer mandi mandilu. Maas am na ñoo xam ne bu ñu xasee ni ah kon kii mooy mandikat bi, da ngay mandi. Dafa am ñoo xam ne seen gémmiñ Yàlla moo ci def lool, lu ñu xas a tudd lool day am.
Day am quoi. Te xamoo gémmiñ ngay.
Moo tax nit booy ñëw si penc Waaw, ok, moo tax nit booy ñëw ci penc di fa indi dara, ma koy digal Maam Ndiaye, li ñuy indi na doon dëgg. C'est que bad buzz nit ñi ñoo koy créer, mais xamuñu li Yàlla bind ci nit dafa ëpp bad buzz.
Dëgg la.
Souvent léeg-léeg looy bad buzz bala ngaa dee dana la jot. Man maa la ko wax.
Dëgg la.
Comme ça quoi.
Dëgg la.
Na téye sëy bi. Mu respecté ko ba pare mu xam ni dafa jur moroomam parce que doomam bi nekkatul xale. Am na lu bëri lu Maam Ndiaye commencé woon, instant bi da ci war a génn, lu mu nekkoon 150 moo ci war a def.
Mais génn na ci parce que boo xoolee léegi elle est humoriste, day reetaanloo nit ñi.
Non, xoola, Yàgg na reeloo nit yi.
jaay jaay. Waaw.
Yàgg na reeloo nit yi, mais xam nga Maam Ndiaye, ma wax la benn affaire. Woo moom day jaayal nit bagage te du ci fayeeku dërëm.
Loolu dëgg la. Léegi ba est-ce que stratégie boobu bàyyiwu ko léegi?
Comprendre, non, déedéet.
Boppam rek lay.
Déedéet, xaaral ma wax la, xam nga benn bis dama ko gis.
Waaw.
Am ku dem jox café nit, jox ko café moom lu dëgg, te yaakaar naa moom moo tax kooku xam ki ñu jox café, moom ñu jox ko café muy wax ci café gi bële day jar. Kon waa ji dafa teg benn feem bu xam ne loolu feem yi ñuy teg moom du ko gis.
Wax nga dëgg de, mais loolu.
Yow noppil nga naan rek, bul wax, mais la fait que ngay wax, mais fee day dem.
Yéene rek.
Comprendre, déedéet, mais xam nga Yàlla boo utee dara ba mu may la ko. Xam nga Omar Pène dafay way way boo xam ne dafa am solo pour nit ñi delluwaat ci wayu Omar Pène boobu di ko déglu. Danaan booy ñaan dara ba am ko, jàpp loo ko, loolu dana dem.
Waaw.
Comprendre, booy ñaan dara ba am ko, xamuloo ko, loolu yaay doon sarax bi.
Dëgg la de.
Waaw, parce que xoola mbajam, xoola ba pare ni ngay nekkee mooy ku jóg nga tàccu, di nga tàccu ba sa loxo yi booy.
Dëgg la.
Gisoo moom day tàccu rek, day tàccu rek, day tàccu rek, tàccu rek. Loolu laa wax quoi, ma ni su comme am na jëkkër, am na yoo xam ne erreur yoo xam ne waratul am.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, waaw, loolu laa siy wax.
Am na solo. Ñu ñëw ci kaawu Ñaaxarañ Lo. Démb ki nga xam ne mooy brigade bu recherche bi nga xam ne moom mooy.